Sa bérébu liggéeyukaay, jël sa oto di ñibbi. Boo demee ci kër ngay fanaan. Lu mu rafet rafet, ñun maçon yi ñoo ko tabax. Ñun peintre yi ñoo peinture kër yi. Ñun vulgarisateurs yi ñooy defar pneu yi ci oto yi. Ñun mécaniciens yi, ñun ñooy defar oto yi. Ñun tôliers yi ñooy defar oto yi. Ñun coffre ko ñi coffre ñooy coffre kër yi. Ñun électriciens yi ñooy defar. Ñun plombier yi ñooy defar robinet yi. Lii ma la limal nii moo tax Sénégal nekk li mu nekk. Moo tax Sénégal yor taar bi mu taaru. Te pourtant ñun ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñooy def li tax Sénégal taaru, lii ñuy defal doomu aadama yi, ñun bokk nañ ci ñi ko gën a ñàkkle ci réew mi. Tailleur yi ci réew mi bokk nañ ci ñi gën a ñàkk ay yére. Menuisier yi, ñi ci seeni néeg baaxul baax bariwul. Maçon yi, ñi ci am ay kër bariwul. Vulgarisateur yi, ñi ci am oto pour am pono yombul. Uude yi ëpp ci réew mi amuñu ay dàll. Même ñiy létt ci salon coiffure yi, daanaka ñoom seen bopp duñ ko defar. Waaw, ñooñu nag ñoo war a jóg engagé wu ci luy soppi li war a tax ni ñuy ñaqe di dimbali société bi, ñu gis seen bopp ci réew mi.
Très bien.
Ñooñu lay symboliser.
Très bien, merci beaucoup. Alors ñuy nuyu ma réew yu góor yi ak ma réew yu jigéen yi, fépp fu ñu nekk, moo xam biir Sénégal, Cheikh Thiam, moo xam bitim réew, parce que ma réew moom yemul Sénégal rek, c'est partout à travers le monde. Naka noonu it, Cheikh, nga may ma ma nuyu internautes yi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi toog di leen du ñu xaar, ñu leen di jéggalu bu baax a baax ci xaar bi di mbiru machine moom noonu lay demee yenn saay. Ma ndooree dooree ko ci Ñaafal, naka noonu it Marie Jo Kane également, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Khadijatou Diallo, Djibril Ba, Nixon Mendy également, Lisa Sène, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Tidiane Sow, di leen wax ne nii la di leen wéy di topp programme Public SNTV, mais également di partager suñuy live. Alors maximum de partage et de cœur. Alors Cheikh, yow da nga sóobu ci langue politique bi, lan nga yaakaar ne yow mën nga ko apporter comme touche nouvelle par rapport ak li nga xamante ni moo fi am actuellement?
Waaw, jërëjëf Rougui, laaj bi am na solo trop trop trop. Mais li ma fi jot a jukki rek jëmmal na li ma bëgg a indi ci réew mi, maanaam mooy li ñuy wax couche vulnérable, ñi nga xam ni ci réew mi dañuy dund dund gu déggan te muy li ëpp ci askan bi te ma bokk ci ñooñu. Le fait que ma porter seen voix ba mu sabab sama jàkkaarloo ak yow, mooy déjà représenté naa dara pour le moment ci politique bu Sénégal. Loolu nag li ko waral, responsabilité la bu ma jël. Waaye ñoom it ñu yabal ma ni ma: yow yaa xam li ñuy dund, parce que yaa bokk ak ñun rang social, kon dañ lay yebal ci waxukaay ga nga porter suñu voix, mooy li tubaab naan la voix des sans voix. Donc loolu bokk na ci li ma bëgg a indi ci politique du Sénégal, nekk relais ci diggante ñi nga xam ne ñoo wax ni ñoo ñuy jiitu bi Sénégal sosoo ba tey, te muy ay nit yoo xam ne njàngum tubaab ci lañ ko bëgg a jaar. Et ñun li ëpp ci askan bi ñu dugal ñu ci benn bulle, bàyyi ñu fa ñuy dund dund gu déggan, et nanguñu woon a jël suñu ay responsabilité, xalaat ni war nañoo mën a bokk ci ñiy xalaat ci ñiy doxal réew mi. Donc ñooñu ñoo ma yebal. Donc loolu lu bees la ci politique gu Sénégal.
Très bien, merci beaucoup.
Donc nag, ci biir jafe-jafe yi nga xam ni sénégalais bu nekk am na ko ci biir réew mi, ci ni réew mi fasanti koo waral ko. Waaw, loolu nag loo ci laaj lu nekk, dinaa la jukkil ni ñu koy dundee ñun te jaarul yoon ak nan la ñu war a def ba lijjanti ko.
Très bien, dinañ ñëw sax ci jafe-jafe yi nga xamante ni askanu Sénégal jamono ji ñu ngi koy jànkonteel, Cheikh, rawatina ci wàllum koom-koom. Mais laataa loolu rek, faaw ñu soobu d'abord ci actualité bi, daal di wax nag ci mbirum Khalifa Sall ak kii di Barthélémy Dias. Yëg nga ni ñoom ñaar seen divorce acté nañ ko. Alors ban jàngat nga am ci séparation à l'amiable boobee nga xamante ni Barthélémy Dias def na ko ci digganteem ak kii di ex mentoram di Khalifa Babacar Sall?
Waaw, laaj bi am na solo. Nga lim ñaari nit yoo xam ne am nañu taxawaay quand même bu ràññeeku ci politique gu Sénégal. Khalifa Sall, jàpp naa ni mën nañ ko boole ci catégorie yu sénégalais yi nga xam ni après indépendance la. Barthélémy Dias, mën nga ko boole ci personnalité politique gu réew mi nga xam ni à partir de 2000 la. Waaw, ñoom ñaar ñoo doon ànd. Barth nga daan dégg ñu naan booyu Khalifa la. Mel na ni Khalifa ko tàggat ci wàllu politique, moom la doon ànd. Mais jàpp naa ni le contexte actuel, changement de paradigme politique, maanaam ak coppite ci wàllu politique bu Sénégal di dëgmal te kenn mënu ko tere def, dafa am lu ñuy obligé, dafa am lu ñu jox loo xam ni sañatuñu ko bañ. Il faut que ñu am ñaari camp ci wàllu politique, mooy génération bi nga xam ni 1960 ba ci ñiy nguuru, jàpp naa ni même produit bi la, il faut ñu féete ci benn camp. Am beneen génération Tendance boo xam ni day ñëw féete ci beneen camp, maanaam ci kujjee muy ñun ndaw ñi. Loolu dëgg la. Bu ma duggee ci seen tàqali ko ñoom ñaar, Khalifa Sall mi kilifa, may jàng ci moom lu bari, ñu bokk nekk FDR. Mais cela ne m'empêchera pas de dire ce que je pense. Jàpp naa ni ñoom seen tàqali ko mën na gën ci politique gu Sénégal, ci animation. Mais même bu ñu booloo woon tamit ànd di liggéey, amul leneen lu muy indi lu bees, parce que man ñoom ñëpp lay déglu, mais amul ci ñoom ku am offre politique bu bees par rapport ak ñun nit ñuy xalaate. Xam nga ndax comprendre nga li may expliquer? Voilà, du ñoom rek, l'ensemble des opposants du Sénégal, bu ñu doon 100, 88 yi wala 98 yi amuñu offre bu bees bu bokkut ak li fi amoon déjà. Donc ñu ànd ak ñu tàqaliko, gisuma lu muy indi ci politique bi.
Mais ñu bëri dañuy wax ne xëy na ba Barthélémy Dias wéet gi nga xamante ni sentir na ko ci boppam moo tax nag mu daal di amal tàqaloo boobu ak kii nga xamante ne moo nekkoon mentoram, ndax gis nañ ne moom moo nekkoon ci boppu mairie bu Ndakaaru, mais gis nañ anam bi nga xamante ni moom lañ fuqatee yëf yi ci ay loxoom, naka noonu it yeneen yoo xamante ni dox na ci digganteem ak Ousmane Sonko ak i ñoñam, ak taxawaay bi nga xamante ni Khalifa Sall ci la ko waroon a taxawu ba tey dafa des, ba tax ñu bëri jàpp ne xëy na frustration bu Barthélémy Dias yàgg denc ci biiram la, moom la génn, xam ne àll yëwén nag ànd bi fi la mën a yem, mu daal di ko fi yemale.
Waaw, non, laaj bi nga laaj am na solo, ndonte damay bëgg a éviter politique bi, wala may éviter discours boo xam ne maag yow bu ñu ci perte suñu temps du amal askan bi lu bari. Parce que Khalifa Sall, jàpp naa ni war na mën a soutenir Barthélémy Dias ci jafe-jafe yu mu am wala lu Barth di wax ci digganteem ak ñi muy kujjee ci wàllu politique. Mais jàppale gi, man li ma ci arrangé ci lay bëgg, ci lay taxaw man. C'est-à-dire su nekkoon Barth am na offre politique bu bees boo xam ne wuute na ak li fi nekkoon, dina interpeller Sénégalais yi boobu. Boobaa Sénégalais yi obligation lay doon buy imposer wu ci seen kaw pour ñu jóg soutenir ko ci combat. Khalifa Sall day bokk ci biir taa boobu ndax Sénégalais la comme ñëpp. Li tax Sénégalais yi jóguñu jàpp ci moo tax Khalifa Sall xëy na jógul jàpp ci, wala bokk mu ngi ciy jàpp di ko def ci beneen façon boo xam ne xëy na askan bi jotewuñ ci. Mais ay na yoon li ma wax mooy man li nga xam ni moom moo may concerné ni may xalaate sama réew ak li fi am ci animation politique. Ñoom ñu bokk ci. Ñoom bu ñu àndee ak bu ñu tàqaliko, amuñu offre bu bees politique boo xam ni war na mën a tax nit ñi focaliser wu ci pour Sénégalu ëllëg. Man ci foofu lay taxaw. Xaw ma ndax dégg nga bu baax li ma lay expliquer exactement. Voilà. Donc xam nga politique gu Sénégal day nekk di soppeeku. Et sénégalais yi néanmoins, nga bëgg ko ak nga bañ ko, Ousmane Sonko, bëgguma ko tudd lu bari ci émission bi, mais ci cas bi dinaa ko tudd. Dafa am lu mu réussir loo xam ni c'est une occasion boo xam ni Sénégal waru ko rater. Mais ñaari mbir la: dafa am lu mu réussir, am lu mu ko waroon a accompagner. Mu réussir li gën a jafe ba pare mënut li gën a yomb war a accompagner li mu réussir. Mooy fexe na ba ci manipulation ak nax ak dige ci wàllu politique 1960 ba ci ñoom àgg na ci pic bi nga xam ni fa la waroo mënoon a yem ci kuy nax askan bi. Ci moom la yem. Donc moom fexe na ba sénégalais yi franco laayu nañu toog ubbi seeni nopp grandement pour di déglu ku wax lu amal njariñ réew mi, mën ko yóbbu feneen. Te moom loolu la amul capacité wu def ko, moom Ousmane Sonko. Donc sénégalais yi ñu ngi toog di xaar ci biir leer googu noonu nga xam ni ñëw na jaare ci moom, kan moo mën a wax luy yóbbu réew mi feneen. Te loolu ñun moo ñu obligé ñu dugg ci biir politique gu Sénégal, indi une nouvelle offre. Donc jàpp naa ni Khalifa Sall taxali ko Barth wala Barth yuuxu wala taxul ñuy jël titre ku war a fës, ku war a gën a fës ci politique gu Sénégal di ko attribuer kenn. Askan bi ñoo toog di jàkkaarloog ñiy wax ci fu ñu jëmee réew mi. Ku ci gën a leer ay wax, gën a indi ay proposition, di wax lu bees, jàpp naa ne askan bi ñoo lay jël tegal la, teg la sa place bi nga war a doon. Te loolu moo waral suñu engagement. Et n'oublie pas que la croisière politique du Sénégal, ma présence est une évidence. Su ma nee ma présence, mooy présence su ma réew. Sénégalais yi nga xam ni ñoo ma yebal pour man ma ñëw porter seen flambeau ci engagement bi ñu am ci politique du Sénégal. Te jàpp naa ni bu fekkee wax luy amal njariñ képp la, lu bees lu mën a jël réew mi fi yóbbu ko feneen, peloton bi moom ci biir marathon bi kenn duñ ciy jiitu.
Waaw, mais Cheikh, est-ce que jàpp nga ne sénégalais yi fi mu toll nii dina yomb ci ñoom pour ñu sukkandiku ci ay kàddu rek? Ndax nag bu ñu jëlee ci li fi nekk rek, bëri na ay promesses yoo xamante ne nguur gu bees gi digoon nañ ko, naka noonu it lépp lu jëm ci wàllum homosexualité, ñu ne déeta waay Wàllum loi amnistie bi ak yeneen promesse yoo xamante ne emploi des jeunes, ñu ne woon bu ñu defee 2 mois dinañ changer xar kanamu réew mi. Ah, suñ ko doon lim fii ba suba du jeex. Te gis nga ni yu ci ëpp, 80 % de ces promesses là amul lenn ci la nga xamante ni jamono ji appliqué nañ ko. Est-ce que tey sur la base de promesse wala ay kaddu yu leer wala discours bu cohérent wala discours boo xamante ne dal na xel sénégalais yi, mën nañ cee basé wu rek pour mën a fal nit wala xalaat ne kii kat suñ ko joxee suñuy destinée dinañu ko yóbbul fa ñu bëgg?